Parce que gisuñu ça chaque jour bii bëre rapidité ak macha Allah ak physique muy wane taf taf ñu naan bàyyi ma dem taf taf, xam nga mu jeexal bëre. Mais est-ce que sañ nga taxaw samp jaaga ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène? Ndax gis nañu Eumeu Sène contre Lac de Guiers dafa jël coup, contre Balla dafa jël coup, contre Eumeu Sène dafa jël coup. Coup yooyu tey, est-ce que taxaw nga pour samp jaaga wala ni man sama xeex dina toog diggante ak Eumeu avant may ñëw si beneen question?
Li ma pare rek pour ndaan ko ak nu ma ko mën a daane, su may nàcc bay senn naa ko daan, su may bañ a nàcc naa ko daan, su may samp jaaga naa ko daan, su ma sampul jaaga naa ko daan. Mais pare naa pour affronter ko, pare naa pour jël sama décision, sama engagement pour daan ko.
Ok, sama deuxième question, beneen bi aussi, yoon dañu gis combat bi, combat de choc la yow Eumeu Sène, mais gis nañu génnoo dem à l'extérieur, da nga doyloo Sénégal toog fi préparé pour contre Eumeu Sène, wala lan mooy problème?
Ah, man mosuma génn préparer sama combat au séeréer, amul. Non, bi sax xëy na dem naa pour un mois Maroc, ndaroon naa génn, mais après benn instant ñu ko bàyyi parce que dañoo xool après dafa xaw a jege trop, moo tax waaw.
Ok, mais balaa may tëj rek, nga baal ma aussi ci côté de mobilisation, comme Guédiawaye nga nekk, gis nañu mobilisation bi lu bëri tey, ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee seen biir. Tey saa fu mu toll si mobilisation bi, ndax gars yi ñu ngi si ginnaaw di la jàppale pour combat de choc bi, parce que Guédiawaye ak Pikine chaque jour moom derby.
Waaw, dër bi la, mais jàmm ko lal. Ah, dër bi la, mais jàmm moo ko lal parce que bu weesoo sport bi ñuy def, mi football, mi bëre, bu ñu paree ñoo bokk ndey ak baay, fair play mooy dox suñu diggante. Mais l'essentiel daal, maa ngi ñaanal mbëri Géejawaay yëpp yëpp nag, ñi am combat Yàlla may leen ndam, parce que tamit ñun ñi am combat ci Géejawaay ñëpp ñooy bokk benn entraînement.
Mobilisation bi.
Mobilisation moom am na ñu ma ko bàyyil,
Loolu jarul wax, loolu force la, loolu
Lamine.
am na ñoo xamante ni ñi ngi seen loxo, te ci kattanu Yàlla incha Allah tamit samay nit nga fay gën a gis bu soobee Yàlla.
am problème. Incha Allah, incha Allah.
Mais Sa Thiès, ñoo gisee jamono ji slogan bi Modou Lo indi ci làmb, saa takk galaaj, saa takk dara. Sa Thiès, est-ce que mën nañu xaar loolu ci combat bi tamit, ci côté mystique bi noonu, côté boobu ak Modou Lo ni mu ko xawee tuutal jamono ji ñu toll ci làmb?
Ah, dañ ko tuutal ndax li muy bañ a takk yooyu.
Sa yëg ni
Waaw, li muy bañ a takk kon nice. Man moom dëgg Yàlla, man it li may def nii tamit nice.
non, dañu la ci combat bi ndax loolu yow nit
Non, dama ne Modou Lo li muy def nice, waaye man tamit li ma nar a andi di ko def nice. Waaw, man xaw ma li may nar a def de, mun
Très nice.
c'est bon.
nañoo xëy sax na ma takkal.
Liir lan la Lamine
Waaw.
Ñaata yoon nga laaj? Laaj nga laajaat, looy laajaat?
Ça daa am ma ñëw combat bi nga koy préparé di xaw a wéet, ku mel ni Balla Gaye numéro 2
Ay liir lu laaj.
wax sama
nekk fi voyagé, ku ci mel ni sa papa nem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, tamit nekk fi. Combat bi nan nga koy waajee mentalement? Laaj naa la ko sànq, mais comme ñëwoon ñu bëgg nga ñëwaat, parce que comme sa papa nekkoon Balla Gaye moo fi nekkoon, doon la magal, doon la yokk dara ci làmb. Gis nañ liiru sa copain moom sa gaañ la, mu ngi nekk sa wet, Lac de Guiers même chose. Mais combat bi, est-ce que ci fin bi du xaw a métti?
Est-ce que du combat bi laa ëpp sa soutenir su ma juumul? Moom laa wax sànq léegi nii waa ji sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana. Sama combat bi passé la fekkewul sama juumul. Beneen bi ci des mooy fi ma fekk may liggéey nii ak papi Xaadim boxeur, ñoom ñooy sama coach yoo xamante ni ñoom laay préparer sama combat. Man su may dem entraînement, lu ci Balla Gaye du ko yëg, ak Lamine Golo bi nga xamante ni moo géré école ba. Balla sama mag la, ñoo bokk métier, mais dafa am coach am, dama am sama coach. Ku ci am, ku ci ne boo amee sa combat, xam nga la nga am. Kii am combat mooy jël décision, waxtaan ak ay ñi mu war a waxtaan ak, comme samay kilifa yëpp. Ñu jël ñëpp toog, bu ñu waxtaanee ba tënk, kenn ku ci nekk wax la sa heure, sa programme, mu nga ñëw def ko dem ñibbi. Man ci sama préparation combat, sama loxo bi sa du xaar loxo bi astuma ak keneen ak keneen.
Présence am.
Non, war na Yàlla déranger wu ma, billahi wallahi.
Du problème quoi. Gars yi, waaw, léegi kon mën nañu ñaanalante. Ah, mais Sall, balaa ñuy ñaanalante rek naan la laaj leen man lu gàtt la mooy waaw, amul solo mu doon tax mooy li nga xam ne nii fa maanaam fi bal fi ëmma jaar ak say mag, maanaam fi mu leen jaar ba daan leen. Ah, est-ce que Salif xam na loolu? Xam na ko ci bëre bi?
Bi ci jiitu rek xamoon naa ko, ndax bi ci jiitu ba muy njëkk a aj combat bi, maa njëkk a woo sama mag ne ko billaay Eumeu Sène bii dara jotu ko.
Waaw.
Billaay wallaay.
Nga ne dara jotu
Ma ne ko dara jotu ko.
mu waaw.
Eumeu Sène moom laa gën a fréquenté ci mbër. Fréquenté wu ma ngir toog ak moom, déedéet, mais comme su may dem entraînement dama koy gis, mu fekk ma fa wala ma fekk ko fa.
Ok.
Gis naa ni muy bëree, xam naa ko, maîtriser naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon moom mi neexoon sama mag, ma gis ko teg sama bët, doo ma ne dina ma nax.
Ku mel ni Jéy seen géejawaay la dëkk, dama ko laaj barki dem, mu ne combat boobu amul luñ ciy lam-laame, Sa Thiès moo war a ñëw def li mu war a def dem yoonam.
Te mooy dëgg.
Loolu de la Jéy wax, ndax nu nga koy defee?
Te mooy dëgg, te mooy dëgg. Nga jiyee combat bi yërëm ma ko ci, waaye bi stop laa ko yërëm.
Ah.
Sa côté mobilisation lu mën a xaar
Waaw, loolu nag moom laa liiru.
liiru Enfin may ma léegi bala ngaa wax ci mobilisation, lan ngay wax sa mbokku
Woyul mu daan dañuy jeexal liiru.
Athlètes yi nga xam ne ay mbër lañ, parce que dañu remarqué depuis 2009 nga départ ba tey, même forme bi nga maintenir.
Très bien.
Saa boo ñëwee da ngay évoluer ci wàllu doole, kàttan, te duñu gis dara loo xamante bi ni bokk na ci. Gis nañ fi mbër yu départ 2005, 97 ba tey, seen forme boo leen gisee da nga naan mënatuñ. Lan moo la ko may ak lan nga ciy ñaax sa mbokk?
Luy secret bi say moroom yi mbër?
Waaw, xam nga nag fii moo daan def préparé fi dafa métti, ndax di nga gis mbër yoo xamante ni dañuy entraîner rek te amuñu sa ku leen jàppale. Seen temps de récupération sax amuñu ko. Te bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, li ci mbër bi wàcc wala mbër bu bëgg a doon mbër, bu ko bëggee boole ak métier dafa xaw a fiir. Parce que tey mënoo xëy fajar dem entraînement, mburu loo ci am lu ma àndal baax na, boo amul moyen dañuy wax dëgg, café Touba nga ci lal wut xëy, amoo temps de récupération, amoo coach, mënoo jël sa xaalis dem fayee ko coach, wala sax nit am benn xam-xam boo xamante ni mën na la ko dimbale, amoo ko wala xamoo ko. Loolu tamit dafay naqaree dund. Mais heureusement sama papa damay waxtaan ak sama papa lu bëree bëri, moom laa mus a toog mënuma bu mus a jël poids. Ma ne ko waaw, ma ne ko lan moo tax? Mënuma gis nga poids dafa di loo xamante ni baaxul ci doomu aadama. Benn jour mu ko baax na, ma ne ko da ngay siisu, da ngaa xam dama la ëpp rek. Mais dama demoon France avant sama combat ak Boy Niang, ba may dem maa ngi yóbbu 128 kilos, parce que boobu maa ngi dem entraînement rek suuruma dara. Ba ma demee ak temps de récupération ma fa am ak deux séances yi ma doon def, ma jëlaat fa poids bu baax, su may dox may sonn. Ma ne xaaral ma toogaat déggante sama papa, ma ne ko man de mënu ma ñaata kilo nga, ma ne ko nangami kilo, mënu ma lee te xanaa ngaa dof, mënu bu ko def dindi ko. Ma ne ko baax na, Yàlla def ñu yóbbu ma ci benn salle. Ba ma demee li fi dañ ma njëkk a dugal na ma nombre de poids bii yaa ko moom, nombre de poids bi bokkul ci yow, lii graisse la, lii moo gën ci yow booy préparer sa combat. Kenn ku ci nekk poids bu mu mën a yor war nga am poids boo xamante ni moom nga koy préparer. Ci yooyu yëpp nag laa jël sukkandiku tënk ko teg ko sama côté. Moo tax chaque fois moo nga maa gis ma tuuti waaye doo ma ëpp doole jamais, moo nga maa gis ma jeex mais du doon loo xamante ni lu ma sànni la. Loolu daal liggéey la ak kilifa yi nga xamante ni comme ji moom léppam doole naturel la, xamul volume bëggu ko, moom noonu la chaque jour. Papi Xaadim Lamine Golo ku ko xam ku nekk moom tam gis nga ni ñuy def école ba boo yëpp moo leen yor, di leen ñaanal ñoom ñëpp aussi tam leen remercier, parce que nu ma mel nag man du sama bopp, dëgg Yàlla sama jàmbaar, xëy na dégg ndigal rek laa ci am ak sabablu, ndax bu dul woon ñoom moom laa may ñaaw.
Wool waa Géejawaay gépp ñu
Ah, te tàggoo.
Xaar ma bàyyi liiru mu wax dëgg.
Waaw, yow loolu li nga wax noonu ci question boobu nga wax léegi di wax ay poids, kii xale la.
Ñee ngay xool.
Mu non moom mi laay waxal, dama ne ko moom li mu laaj, kii xale la, comprendre, kii xale bu ndaw la.
Tontu na ko ba pare, tontu na ko ba pare.
Mais kii tontu na.
Waaw, dama la wax kii xale la, ah waaw, dama la wax ay xale la.
Doo xool caméra yi.
Voilà li ma leen di wax ci par mobilisation.
Kan mooy xale?
Moom mi ay Eumeu Sène mun koo jur.
Moo ko seen ko mag.
Du
Ah, mais laaj.
Waaw, dama lay wax Eumeu Sène mun na koo jur.
ko ma seen.
Kii xale la, kii xale bu tuuti la, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, kii xale la, day xale la, ñun xam na ne xale la, kii
Kii nu mën a nekkee xale?
Day naam.
judduwul. Yéen ñi xamul xamu leen, dimbal leen ñi, yéen ñi xamul xamu leen, dee leen ratatat yi wax rek, yéen wax mooy seen métier.
Nan la mën a nekkee?
Kii xale bu ndaw la, day nàmp ba léegi,
Day naam.
Moog yow a yem rek
Ah,
ay siditam bàyyiwul, kii ay siditam bàyyiwul, xale bu tuuti la.
ndax ngay wax rek yow. Bay la na bàyyi.
yow de sa bàyyi.
Waaw, man sama bos daa bàyyi na, d'accord naa, waaye benn affaire laa na xamal li ma leen ñaan, mobilisation bi laay wax Guédiawaye.
Kay dégloo licence bi CNG.
Tubaarikàlla macha allah, xam nga ni bis ba ñun tey ji mun nañu wax dañuy dox ñëw arène nationale, ndax bis bi am na fu ñu ko teg, te bis bi daf ñoo ñor. Waa Guédiawaye laay waxal, ak autorité yi, ak kilifa fu kilifa nekk, ak fu fan saakees nekk. Te jour ba xam ni tey waa Pikine waru ñoo mën a ëppale ca làmb ja, te xam naa duñ ñu ëppale ca làmb ja, ndax bis ba am na fu ñu ko teg, te bis bi ñor nanu. Ñi xamul nag ñooy wax naan tey ji làmb ji ah ni muy waxee ni sax kii su waxewul noonu nan lay waxee, ba muy bëri na fekk ñeneen ak ñeneen. Gis nga combat yooyu ni mu demee, yéen ñi xamul yéen a waaye combat yi dàq ci combat bi, combat yi dàq saison bi mooy combat bii, ndax combat bi dafa am fu ñu ko teg, ndax làmb ji daf ñoo ñor. Kii xale maa ngi wax waa Guédiawaye gépp ñu préparé incha allah la 5 ñu dem arène nationale, Yàlla may ñu ndam. Te jour ba am na yeneen xale yu ciy bëri yu dëkk Guédiawaye, ku ci mel ni Mbaye Tine, ah Bou Siteu, xale yi tubaarikàlla macha allah, ah ak Jawdin Jaw de moom it da ciy bëri jour ba.
Jaw de
Kon nag kon xam nga ne combat bi ñun am na fu ñu ko teg. Su bis baa ñun ñoo war a bëree grand combat bi muy Sa Thiès, ba pare nekk xale, nekk xale bu yaru, ba pare joxe cër, joxe cër. Waaw, Yàlla na nu Yàlla suturaal, te ñoo ngi woo autorité nekk Guédiawaye yëpp yëpp yëpp, ak ñi ñuy ñaanal ñëpp.
Lamine nee na grand combat bi Tapha Mbeur la.
Ah, Tapha Mbeur tam si lay bëri. Yoo xoolal, dimbali ma.
Non, Sa Thiès spécial bi lay bëre la wax.
Waa baax na, xaw ma.
Benn affaire laa lay xamal.
Mais lii Pikine booloo nañ de, Pikine booloo nañ de,
Dama lay wax. Ah, ñun de tubaarikàlla macha Allah, Géejawaay sunu ginnaaw ba nang.
booloo nañ de.
Ñun sunu ginnaaw ba nang. Yow saytaane nga, yow saytaane nga. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla musal ci cet at làmmiñ. Muy mbër yi dëkk Géejawaay yëpp, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci xamul nag xamoo. Saytaane yi nga xam ne ñuy tël micro di dem, non non, moom ci la bokk.
Ay bàyyi saytaane, saytaane amul.
Ndax dégg nga, non non, ci la bokk. Ah, abu ci la bokk, saytaane la. Di wax kilifa diine yi, di leen sàkku ñaan, kilifa diine yi, murit, laayeen, tiijaan, ñaseen, ba ci jàngu bi, ba ci jàngu bi, ñëpp maa ngi leen sàkku ñaan. Laa Cenaba, bàyyuma fenn fenn fenn, kilifa diine yëpp, ba ci halpulaar yi, xaadir, ñëpp maa ngi leen di sàkku ñaan. Maa ngi leen di sàkku ñaan sama rakk ji la 5, Yàlla may ñu ndam, ndax bis bi dafa am fu ñu ko teg, ndax wax ci bari na, ñi xamul ñooy wax dara. Kii xale bu tuuti la te joxe na cër, yaru na, xam na fi muy teg tànkam, xam na li ci kanamam. Te nag ñun kenn duñ ko yàqal, kenn duñ ko yàqal yoonam, kenn du ko baare. Ñoo ngi woo ñëpp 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 ak kilifa yi nekk Géejawaay yëpp yëpp yëpp, ñu ñëw jàppale xale bi. Tubaarikàlla macha Allah, ku nekk sa gox nga am, te ku nekk sa gox ngay tiitaroo, te bis bi am na fu ñu ko teg. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm la 5, Yàlla na nu Yàlla may ndam, ndam lu sedd guyu, Yàlla musal ñu ci cat ak làmmeñ, Yàlla na nu Yàlla musal cat. Te maa ngi yoon autorité yëpp ñu génn jàppale xale bi, tubaarikàlla macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat la 5, Yàlla may ñu ndam.
Doy na, doy na.
Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Ayca Sa Thiès, wooteel autorité yi.
Jërëjëf. Sa Thiès wooteel.
Mais ça à rapport ak ministre yi ci li ñu génn wax, parce que mënut a ñàkk, il faut nga wax ci, parce que dañ daa gis mbër bu musaan am combat, autorité yi nekk ci dëkkam ñoo koy jàppale, te lamb affaire de gox la.
Waaw.
Léegi bu ñëwee ba géej waaye sentir ñu am amatu leen poste bu dëgër ci ministre yi, ci état bi. Kon combat bi est-ce que du métti ci yéen ak ñëw ak bu ngeen daa jàppale ci bologu billet yi? Nga wax ci loolu tamit.
Waaw, li ma ciy jiite rek mooy amoon nañ ko ñuy wax Malick Gakou, amuloon poste te siiwoon na trop, te daan nañ jàppale ñu géej waaye daan jàppale yeneen mbër. Ahmed Aïdara ba mu yorulee dara, lu mu am as 100 francs sa jox na ma ko. Yii man maa la ko mën a wax.
Léegi déclaration ministre bi la nga ciy wax à par rapport ak li mu wax ci làmb ji?
Loolu dañ koy rafetlu, liggéey moo ko fi andi, du làmb. Te yaakaar naa ni xëy na ñàkk déggoo rek a ci am. Li mu wax am na ci plein droit. Li ko ñor ñun moo ñu ñor, mooy liggéey réew mi, poste bi ñu ko jox mu respecté ñu ko, mu sàmmal ñu ko, ndax liggéey bi bu avancé rek ñun la ko defal. Kon nag mu liggéeyal Sénégal, man moo ma gënal mu liggéeyal làmb ji.
Jaajëf.
Kon loolu maa ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Tey nag képp koo xamante ni wax nga ci rek, tey Sénégal ñëpp di la ci ŋàññi, ñi ngi koy jéggalu.
Aja,
Waaw, loolu moom loolu laa lu ma ci wax ci côté boobu rek.
aja, tàggatool Saliou.
Waaw, li ma ci waxaat mooy maa ngi sant Yàlla baax a baax, julli ci Yonent bu baax a baax, di sant sama ñaari waajur, di gërëm aussi presse bi ñëpp, mais maa ngi jiital bu baax a baax kàddu bi nga xamante ni moom laay waxaat chaque fois, mooy maa ngi woo ñëpp, mi Touba, di Tivaouane, di Kaolack, di Ndiassane, di Thiénaba, di Yoff, di woo suma sëriñ si Abdou Karim. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, di ko tàllal sama loxo, parce que man gannaaw Yàlla ak Yonent bi ak samay waajur moom laa yaakaar. Aussi nag di nuyu njabootu suñu Babacar gi yëpp, ndax man dama am ay famille yoo xamante ni dañoo nekk benn. Suñu koñ dafa am ay daayira yoo xamante ñi tijaan lañu, ñi xaadir lañu, ñii laayan. Te wallaay lazim kenn ku ci nekk da nga jël sa moyen jox ma, foo xam ni ku baax yóbbu nga ma fa pour ñu ñaanal ma. Kon man dama far fépp te munuma xaaj fenn. Beneen bu ci des mooy maa ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni dañ may jàppale ci combat bi. Sadio Gambi, Neena Fall, Jabel, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Autorité yi nga xamante ni ñi ngi Géejawaay, ka man ñu ñàkk, ka ñu am, ka ñu mën maa jox, ka ñu bañ maa mañ a jox, man ñaan laa gën a soxla sax ka yeneen yi. Di gërëm aussi tamit ñi nga xamante ni moom lañ ma xamel, mi Pape Mama Fall, président école de lutte Balla Gaye, yàgg sonn ci xale yi loolu, yàgg sonn surtout man moom man mun naa ne may nattoom, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy nuyu ak famille bi ñëpp, di nuyu Andaw Ndiaye, di ko ñaanal waajuram yi nga xamante ni ñàkk na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar leen àjjana, Yàlla may ko xolu muñ. Di remercier bu baax a baax Moussa Fall, di ko ñaanal moom it ci li nga xamante ni moom la nekk, Yàlla gën ko ci suturaal, guddal fanam. Di nuyu ñi nga xamante ni aussi ñoom laa àndal, ku ci mel ne Lirou Diane mii, maa ngi koy sant di ko gërëm, Man liir aw ma fayam te Géejawaay dama naa ñun amuñu fayam. Liñ ko mënoon rek mooy bàyyi ko ak Yàlla suñu borom, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla aaral ñu ko, Yàlla may ko xéewal gu bëree bëri bëri bëri. Ndax gis nga moom bu amee, wallaay ñi nga xamante ñoo ñàkk jot boobu la am ci ñoom. Yéen xam ngeen ci dara. Képp ku mës a sonn mu yëg ko nga ko waxee ak boo ko waxul, dagg na yitteem dem lijjanti loolu. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Di nuyu famille Ale ba Ale Ndiaye bi yëpp, mi Baye Ale ak Aziz Ndiaye ak Kor Ndiak, Masata Ndiaye. Mais Kor Ndiak maa ngi koy woowaat ndax moom it xam na man xam naa, wax dëgg Yàlla moom it ba combat bi taxawee ba léegi bàyyiwul, moom ak xaritam yëpp yi muy àndal. Aussi tamit Lat Diop maa ngi ko ci woo, Nene Tall maa ngi ko ci woo, Aliou Sall maa ngi ko ci woo, mais maa ngi woo ki nga xamante ne monsieur le maire Ahmed Aïdara. Malick Gakou nag samay loxo rek laa yuutu pour mu ñaanal ma. Maa ngi koy ñaanal nag li nga xamante ne ñàkk na ko, Yàlla may ko lu gën loolu, ndax borom xol bu rafet la. Wax dëgg Yàlla Géejawaay moom ñàkkuñu ko ñu ñuy mën a dimbale. Di gërëm sama benn xarit bu dëkk fii tout près, bëggul ma tudd turam. Di gërëm Mbay Touré, Omar Baas. Waaw, di nuyu aussi tamit Basirou Ka, di ko woo ci combat bi. Di woo ki nga xamante ni mooy Jibilo Jabel, ñoom ñëpp maa ngi leen woo aussi tamit. Di woo ñeneen ñoo xamante ni xëy na temps bi mayuñu ko, xoj nañu, mais maa ngi nuyu ñëpp. Di woo sama famille papa Sakho Sakho yëpp, teg ko ci loxo Malal sama taw papa. Di ñaanal Balla Gaye ak école de Balla Gaye ak Géejawaay yëpp, Yàlla na combat yi yomb ci ñoom, ñoom Youssou ñëpp seen combat Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Ay Gàkku, ñeneen ak ñeneen, mënuñoo lim ñëpp. Di ci woo aussi tamit sama famille papa yëpp, waa Casamance, Guinée, Kolda, Géejawaay, Kër Massar, Kër Mbay Fall, Lac Rose ba Tivaouane Peulh, Golf, Parcelles, Fadia bi yëpp maa ngi leen di woo. Di remercier aussi sama xarit yi nga xamante ne ak samay nit yoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom, xam nga ñi sonn ci man loolu, bëgguma na tudd seen tur ndax am na ñoo xamante ni boo ànd ak ñoom aajowul nit ñi xam leen, mais daal l'essentiel li dox sa diggante ak ñoom rek, ñaanal leen Yàlla suñu borom. Mais képp koo xamante ni taxaw nga di ma dimbale rek, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Képp ku ma tudd sa tur tamit nga comprendre ma, ñoom ñëpp, Abdou Guèye ak ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm. Di nuyu sama yaay baax a baax nag, ñu ñaan Yàlla Yàlla bàyyi ko fi. Di sant bu baax a baax a baax sama mag Ibrahima Sakho. Di sant aussi tamit suñu soxna yi nga xamante ni ñoo ne ci kër yi, muy Buri, Awa, Khadija. Di nuyu sama goro aussi tamit, moom mi nga xamante ni jël na Fuuta yóbbu ma fa sàkku fa ñaan aussi tamit, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf waa Waalo, waaw Waalo aussi maa leen sant bu baax, waaw maa leen sant bu baax a baax a baax, leen woo ci combat bi.
Waa Waalo, Waalo, waa Waalo, Waalo, Waalo yi Saalum. Jërëjëf.
Shukran.